Laqad alqaytu asa tasyaar yi lay wax, sànni naa sama yetu dox, mooy am naa wusul léegi, yooyu doyeetu ko dara. Yooyu bu ko bëggee jëfandikoo si, mu ngi mel ne ku bëgg a dellu siwaat fi mu dëkkoon, te foofa mënatu faa dellu si, ndax àgg na fa sa borom ba suñu borom di ko ganale ganale goo xam ne du am ab ganale na ko ba moom ci boppam xeeti teraanga yi léem na bëtam, léem na noppam, léem na xelam, xelam dellu nekkatul ci dellu si fi mu jóge woon. Mu laaj nag sama borom, kon ña ma bàyyi woon sama gannaaw te ñu toog ak ñoom loola, ñooña luy seen mbir? Suñu borom mooy ñama ba ma jógee, ñene woon ñoom du ñu dem, ak ñene woon dañuy dem ñu ànd ak man, wala ñu ber seen yoon, wala ñu ànd ak ñeneen. Ñii dem ba ci yoon wi ñii dee, ñii dem ba ci yoon wi lafañ, ñii dem ba ci yoon wi gumba, ñii dem ba ci yoon wi tële, ñii dee ci yoon wi. Mu ne waaw, kon ñooñu ana lan mooy seen xalaat? Mu ne ñi nga xam ne ñëwuñu, génnuñu pour ñëw ànd ak yéen, ñëw jëm si ci man, wala araadul xuruja laa addu lahu uddatan walakin kariha laahu inba'athahum fa sabbatahum. Mu ne waaw, ñi nga xam ne dañoo dee nag ci yoon wi te agsi wuñu, mu ne wa man yaxruj min baytihi muhajiran ilallahi wa rasulihi summa yudrikuhu al-mawtu faqad waqa ajruhu ala Allahi. Mu ne waaw, man nag sama njabootu bopp ña ma fa bàyyi te mënuñoo agsi, luy seen xalaat, luy seen mbir? Mu ne ko yow mi ñëw doy nga, ni nga ñëwee ba ma defal la lu buur say bët, danaa la may loo xam ne dana leen doy ñoom ñëpp, ba kenn ku ci nekk da nga mën a may ku la neex ba kooka doy la te duñ jee duñ yëngule. Waaye ñi nga sëriñ si nga xam ne nag ñoo xam xeeti xam-xam yooyu di ay tegtal yoo xam ne ñoom ñooy bunti yërmande Yàlla ci kaw suuf si, di àggale mbindeef yi ci Yàlla, di xettali nit ñi seeni daraja wuute. Am ci ñoo xam ne boo doxee ba dajeeg ñoom siyaare leen, am ci ñoo xam ne boo tegee sa bët ci ñoom dootoo texee di mukk te suñu borom dootu la bindal bàkkaar. Am ci ñoo xam ne boo leen yëkkatee lee bant rek am ngërëmal Yàlla, te xam ngeen ne ngërëmal Yàlla nekkul daraja ji gën a jege ci texe, ndax nit mën na texe gépp texe te du àgg ci am ngërëmal Yàlla. Xam ngeen ne ngërëmal Yàlla mooy tax nga mën a añal képp ko ànd ak yow. Xam ngeen ne sëñ bi ci njaal benam bi nga xamee ne seet na boppam lépp loo xam ne suyoox yi am nañ ko, mu am ko ci wet gu ne, mu gis ne nag li mu liggéeyal Yàlla doyu ko, ndax am na maqaama moo xam ne benn góor Yàlla mosu koo am, te maqaam moomu moo luqi bëtam ba tax na mënatu la nelaw. Maqaam moomu bokkul ak maqaamam xutbul xaws, ndax maqaamu xutbaaniya du ñàkk ci jamono, kon ñu bari am nañ ko. Ku fa am, ku ko am ba jóge fa, dañ koy jox keneen, ndax secret la boo xam ne mënul ñàkk ci àdduna. Waxtu wu amatul ci àdduna, àdduna bi tukki. Suru la boo xam ne ki wuutu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci àdduna moo koy yenu, te bu ko yenoo moom ci boppam, bépp mbindeef boo xam ne ak maqaam boo mën a am ci Yàlla lépp, boo tooyee, boo teewee ca xadara ba, xef sax boo ko defee ci lu dul ndigalam, ñu sàbbi la, ñu sëlbu la, rekki sa ngëm. Waaye maqaama boobu ñu bari woote nañ ko, ñu seet ne maqaamam xatmul wilaayati itam am na ci gaa yi Yàlla yi ñu ko woote. Kon maqaam boobu itam kenn rek taxawul ne man maa ko am, keneen amu ko, ndax xatmul wilaayati Muhyiddin Ibn Arabi woote na ko. Gannaaw Muhyiddin Ibn Arabi am na beneen Chazali bu ko woote, gannaaw moom it am na Ahmadu Tijaani mu woote ko. Muhyiddin Ibn Arabi biñ ko laajee luy tegtalam lu tax mu wax mu ne moom am na ko, dafa nee woon moom suñu borom xamal na ko ko ba mu ko njëkkee di xamal, dafa dikk taxaw ci kanamu kaaba gi, kaaba gi ñëw wër ko juróom-ñaari yoon ba noppi dellu fam newoon. Birig yi nga xam ne moom lañ tabaxee kaaba gi, birig bu ci nekk di jóge bérébam ñëw wër ko juróom-ñaari yoon dellu palaasam, ba mu des bérébu benn birig. Bérébu benn birig boobu moom ci boppam suñu borom def ko muy birigu wurus, mu dem tooge place booba. Ñu ne ko yaay xatmul wilaayati. Ñaareel bi, Alxakimu Turmusi dafa waxoon ci kitaabu xatmul wilaayati ne xatmul wilaayati bi bu ñëwee sama tur lay tudd, Muhammad ibnu Ali moom la tudd. Moom Turmusi nee na bu ñëwee sama tur lay tudd, te danaa laaj 60 laaj yoo xam ne xatmu bi rek koy mën a tekki, keneen du ko mën a tontu ku dul moom. Bu Ibnu Arabi ñëwee moo tontu laaj yooyu, te moom moo tudd noonu, moo kii tudd noonu tur woowu nga xam ne moom la Turmusi tudd. Waaye ba mu fi jógee itam loolu mu wax lépp Cheikh Ahmad Tidiane gis na ko, waaye wuute na, woote na xatmul wilaayati, nee na mooy moom.
Mu des nag benn kon xatmul wilaayati kenn rek doonu ko, xutbul xawsu kenn doonu ko, maqaamay abdaal yeeg awtaat yi ak nuqabaa u yeeg nujabaa u yëpp amu ci benn boo xam ne kenn nit mën na taxaw ne man rek ko mas a doon. Maqaamam nag asna xadim li rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, xadim rasul, ba ñu xamee lislaam ba léegi benn mbindeef mosu koo woote, te borom bu mu ko wootee li tax mu ne mooy borom mulkul aalil baaqil qadim jaalani asna xadim la wax. Bi nga xamee ne gis na maqaama moomu nga xam ne borom day bokk ci bay'atu ridwaan ca taxta shajarati, borom laqad radiyallahu anil muminina jooju daf cee am cër, te boroom day fekk day mu nekk kopp koo xam ne kii dog boo xam ne mas nañ koo sóob ci lislaam dana ca dëbb ba am ca wàll woo xam ne kenn du ko ci ëppale. Boroom day taxawaay taxawe taxawaayu alxuraan, taxawaay boo xam ne bu mahdi yu ñëwee du ko weesu. Mu seet ba nga xam ne maqaama moomu mooy mi nga xam ne mi ko yéem ci maqaama yi, bi nga xamee ne jaar na ko ci bépp bunt buñ ko war a jaar, niñ ko misaale ne moom la moo tax mu ne ilay yaqaadallahu maa lam yakun, te ñu xamal ko ne dañ koy jaay, te liñ koy jaayee ñi ko mas a waxaale ñépp muy xejj yàlla yi, kenn ku ci nekk bi ñu la waxee li muy jar da ngaa daw, moom mu jënd ko. Bi mu ko jëndee ba noppi ba mu jarit daf koo wis, ndax xam ngeen ne bi mu waxee ne min hustarallahu ka, dafa waxaat min hustarallahu laj. Bi mu waxee min hustarallahu laj gannaaw 33 yooyu itam dafa jaayanteeg boroomam yeneen ñeent yoo xam ne bokkul woon ci 34 yi. Xam ngeen ne yi mu jaayante it yoo xam ne yi benn mbindeef boo xam ne wàllu yu kese nga mënuloo koo tàmbali àggale ko, loolu moo taxoon ñi ci des ñi ko nangu ñëpp daw, kenn musu koo àggale. Bi nga xamee ne moom àggale na ko it dafa dal di ne wa fi madhihi jaawastu kaaban wa xasaana. Xam ngeen ne kenn koo xam ne ci saxaabi yi la yoone yi la bokk, mu dib saxaaba, benn mbindeef sañul ne yem naa ak saxaaba yi. Ndax Cheikh Ahmad Tidiane bi nga xamee ne wax na li ko yàlla defal ci salaatul fatih ak maqaama xatmi ak taaju aarifina boobu, bi nga ko waxee ne da xanaa da ngaa fab sa bopp teg ko ci kaw saaba yi, dafa ne yàlla tere saaba yi su yéenub dox ak sunu dox mi ngi woote wuutee ne mellantaan ak picc mi ñuy wax printemps ni mu gaawee, ni printemps gën a gaawee mellantaan yooyu la nu saxaaba yi gën a gaawee dox. Xam ngeen ne kon saxaaba yi kenn du leen diir mbagg. Kon bu sëñ Tuubaa ne wa fi madhihi jaawastu kaaban wa xasaana, Kaab ibnu Zuhayr bokkoon ci saxaaba yi, sëñ bi ne suñu borom def na ma ma bokk ci ñi ma bokk ci gën a may ki gën a kawe ci ñi nga xam ne ñooy liggéeyal yonent bi ba nekk ci xodamaa wa rasul sallallahu alayhi wa sallam. Ne itam suñu borom def na ma ma raw ci tagg yonent bi Kaab ak Hassan ibnu Sabit. Hassan ibnu Sabit xam ngeen ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne inna ruuxal qudus la yu ayidu Hassaana maa kaafaha an nabiyihi. Bi nga xamee ne waa Quraysin seeni waykat yëpp dal nañ ci kaw yonent bi di ko xas, te xam ngeen arab yi ni ñu fi ñu teg way, ku ñu xas ci way, xam ngeen ne wayu arab moom arab yi dañoo fonk way, day dal di siiw wëndeelu ci àdduna bépp di ko wayantoo, ba tax na képp lu nit kawe kawe kawe, lu darajaam kawe kawe, li ko nit ñi fonk fonk, buñ ko xasee xas xas wu ñaaw ci wayu arab, arab yi jël jëlloo ko, déggandeem ko, kenn ku nekk dégg ko way ko, day daal di nekk ku suufi fi bëti nit ñi ba kenn dootu ko teg fenn. Nga xam ne kon wayu xas way wu ñaaw ci kuy woote ci la gën a bone, ndax day tax nit ñi wan ko gannaaw ba dootuñu ko fonk. Day tax xam ngeen ne waa jooju ñu naan Labid ibnu Rabia, déet Acha la woon sax, Acha bi nga xamee ne waykat bu mag la, moo mujj ci fuxoolu shu'ara yi, bi nga xamee ne tagg na yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci xasida gu mag a mag, te fas yéene dem Madina fekk ko fi. Waa Makka dañoo dajale alal ju bari ne ko ñu jox la ko taga bañ a dem ci Muhammad sallallahu alayhi wasallam di ko jox sa xasida gi. Buñ ko joxee alal jooju moom it mu daal di nangu bañ a dem, waaye ca déwén sa mu ne bu ma dundee ba déwén moom danaa dem, bu ma demee damay jébbalu joxe way yi ma way yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ca déwén sa la ba mu daataan dem la ko gëleem daaneel, mu dem ca la doxee dee ba demul. Nga xam ne kon ñi nga xam ne nag kon daawoon nañu xas yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci di xas muhaajiroon yi, di xas lansaar yi ci seeni way ci arab yi, nekkoon na lu métti ba nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam bëggoon na ci waykat yi ànd ak moom koo xam ne kii daf leen di tontu. Ki ko njëkk a proposé ne ma tontu leen, te fekk ki ko njëkk a xas bokk ci giir Banu Hashim gi yonent bi sallallahu alayhi wasallam bokk, mu ne ko boo koy xas na nga may def man te ma bokk ci giir gu mu bokk. Mu ne ko danaa la seppi ci ñoom ni ñuy seppee karaw boo xam ne dafa wadd ci sunguf suñuy mooñ. Bi nga xamee ne Hassan ibnu Sabit tàmbali na nag di tagg yonent bi, di xas ñooñu, di dindi li ñu waxoon, di way way yoo xam ne moo gën a rafet gën a neex.
Gën a gaaw a siiw way ñi ko doon. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bég na ci ba wane ne ruuxul qudus te mooy Sidina Jibril dafay ànd ak Hassan di leeral xolam, di leeral xelam, di ko sax li muy wax buy way. Bu fekkee ne kon Sëñ Tuubaa radiallahu taala anhu wax na ne ci tagg yi muy tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam jéggi na ci Kaab ak Hassaana, nu gis ne ni bi mu waxee ne way yi mu way yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñetti xaaj la, wax na ne li mu woyoon bi mu demagul ci géej gi yëpp suñu borom nanguwu ko. Xam nga ne suñu borom nanguwuli Sëñ Tuubaa li ñu wax ne xasanaatu labraati sayyi'aatul muqarrabina, fekk na muy way woo xam ne moom la mu tuddee lu suñu borom nanguwul, bu ko boroon xejji beneen xejji yàlla wayoon day daal di nekk loo xam ne dañu naan am na ci ngërëmal yàlla lu mag. Waaye moom bi mu ko seetaatee ba mu weesoo foofu, weesu boo xam ne raw na diggante asamaan ak suuf, bi mu seetaatee na mu doon woyee loola dafa ci rus ba nga xam ne su sañoon du ko way, mu dellu woyaat. Xam ngeen ne jës bu daf ko way ñaari yoon, muqaddimaat daf ko way. Xam ngeen ne muqaddimaat bu njëkk ba tàmbalewul woon alhamdulilah haqqil mubin, dafa ne woon hamidtu rabbal alamin hamdan yadumu kulla in musalliman alal am bi kalkali wa bil fami, loo xam ngeen loolu la waxoon. Xam ngeen ne muwaahib bi itam daf koo wayaat way yu bari, gis ngeen, xam ngeen ne mu layyinu sudur boobu daf koo defaat. Bi nga xamee ne àgg na ci waxtu wuy bind, waxtu xaraf bu mu bind day janloog yool ba, xam na mu toll, xam na ca yonent bi sallallahu alayhi wasallam bégee, xam na ca suñu borom bégee, xam fi nga xam ne fa la sunu yonent bi ak suñu borom teg xaraf yooyu muy bind, ba suñu borom xamal ko ne ko xaraf yi ngay bind moom laa gën a, moom laa gën a fonk ci lu dul alxuraan du hadis. Xamal ko ne waxtu woo xamee ne bind nga wenn xaraf, waa aras dañuy bég ba jaayu di fettasu, ba xamal ko ne waa jigéenu óorul xay ni ca àjjana sa way yii la ñuy wayantoo te moom la ñuy bégalee képp koo xam ne bokk na ci ñi nga xam ne suñu borom màggal na seenu texe ba bu ëllëgee ñu du lee bégal xasida yooyu la ñuy waye. Xamal ko ne mooy yor drapeau ñi nga xam ne ñoo tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Soo ko may bi nga xamee ne may na ko wirdu qadir, war may ko wirdu tijaan, may ko wirdu sazili, ba mu boole wirdu yooyu yëpp, mu may ko weneen wirdu boppam, mu mel ci biir wirdu yi ni nga xam ne boo seetee saa si nga xam ne ci biir ajjuma moom la ñu tànn nëbb ko te nit ñëpp di ko seet te yàlla xamalu ko lu dul ay xejjam yi, nga xam ne benn baat lay doon ci wirdu wi mu ànd ak ngërëmal yàlla loo xam ne ngërëmal yàlla li dafay correspondre ak li nga xam ne mooy misaaju wàllu bi nga xam ne ci moom lañ ko njëkk a jaarale ak coonoom ak lim am ci ngërëmal yàlla. Suñ borom booleel ko kon wird yi nga xam ne moom la indi yépp, jox ko ay xejjam, joxati ko weneenam woo xam ne mosu ko woon a jox keneen, may ko itam wane ne ko ñoo ñëpp doon na leen naa la seenu baax, doon la ku ci nekk daraja jëm amoon jox naa la ko, booleeg sa darajay bopp. Nga xam ne loolu bi nga xamee ne am na ko, mu wane ne moom am na xarit, am na seede, am na it waruwaay, am na it tànneef loo xam ne lii moom la tànn. Xaritam am na ñoo xam ne ñi ñoom seen bopp ñoo ñëw takk ko xarit, ak ñoo xam ne moom moo leen takk xarit, ak ñoo xam ne yàllaa ko booleen ñoom di leen laaj ëllëg ànd ba. Ñu gis ne saa yi ak bëccëg yi ak guddi yi yépp dañu doon njëkkante ñëw di ko takk xarit bi nga xamee ne am na martaba boobu. Xam ngeen ne ni mu waxee ci fasat xilaami yawma bil xayrayni insha man yakfini ad-dayrini, ni mu waxee te bayit wa ba ne guddi yi ak bëccëg yi yépp dañoo daw di njëkkante ngir di ma takk xarit, ndax xam gi ñu xam mbégum sama borom ci képp ku xaritoog man. Bëccëg yi ak guddi yi di ay seedeem yoo xam ne ñoom ak malaayika yi nga xam ne ñooy raqib ak atit te nekk ci mbaggum ku nekk di bind li muy def ak li muy wax, ak yeneen malaayika yoo xam ne malaayika yi yërmande rek lañu, du ñu laal safaan ba, du ñu gisee ku ca jëm. Ñépp di ñoo xam ne ñii dañoo seede, dañu koo seedeel seede soo xam ne bu ëllëgee dañuy taxaw ci kanamu yàlla seede ko, boolee géej ga nga xam ne moom la xutba bu leen wanee gannaaw, ñu mu wàññi ko di leen defale xarit googu nga xam ne moom lañ ko takk, di leen xamal ne nangu naa ko, nangu naa seen xarit googu, mu defale leen loolu. Suñ boroom may ko maqaamay saxaaba yi nga xam ne dañu ne woon bunt bu ñu tëj la ndax dootu amati, ndax mag ñi nga xam ne ñoo àndoon ak rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, jul mbindeef yépp gàntu lislaam, ñu jaay seen deret ak seen ñaq, jaay seen adduna, jaay seen nooflaay ak seen bànneex, jaay seen njaboot, jaay lépp lu ñu amoon ngir jënde ko yàlla.
Fas yéene dee, nga xam ne seen deret bu yomal xiyaamee dañ koy peeseeg midaadul ulama yi ak rangooñi way ragal Yàlla ñi nga xam ne du ñu nelaw guddi, dañuy jooy ngir ragal Yàlla, fanaanee julli ba biir set. Gaa yooyu nga xam ne seen puuriiti gëli gémmiñ yi fas ya yomal xiyaam dañ koy peeseeg darajey maqaamam waliyu wu mat, puuriitum may génn ci seen gémmiñ yi fas ya gën a diis maqaamay waliyu yooyee ñu yéegal ko ci ñoom. Yemul foofu, dem ba ne mu ngi mel fi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ñaar ñi nga xam ne ñoom la dëkkaaleel ci Madinatul Munawwara, muy Sidina Abubakar ak Sidina Umar. Nga xam ne bu Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam wéyee ñaay ñaar ñi gën a rëy mbir ci jullit ñi, mu wane ne fa yonent bi sallallahu alayhi wasallam maa ngi demee, maanaam maa ngi demee fi moom ni Abubakar ak Omar di laan. Te xam nga ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na suñu borom daf maa tànnal ca azal ba mu bindagul dara, dañul di ma tànn maag Aliyun ba mu nu agsi fi nu agsi, dañul it di ma tànnal ay àndandoo ak i soppee ba fii ma toll, tànn ma, tànnal ma Abubakar, tànnal ma Omar. Kon Sëñ Tuubaa boole nañ ko ca muy lu doy waar. Bu nekkoon ban a waxtu bi 2 heures kat, yaakaar naa ne kon mën na noo, waaw. Kon nag Yàlla def na waxtu fi mu toll xaw na sori, te danoo am itam yu nuy xaar ca fan woon gannaaw, nu war faa dellu léegi, a tax nu war a kon dagg waxtaan wi. Li ñu ci bëggoon lépp ak li yéene jën ci amoon lépp àggul, ndax ni ñu waxee woon sànq ne nu suñu yaram neexul, waaye nag jotaay bi ñu fi toog rek yéene ji mat na sëkk. Ni may waxoon mbég mi ma am ba ndokkeel leen it ci seen toogaay bi, ni sëñ Saali waxe bi muy tàmbale: wal baladu tayyibu yaxruju nabatuhu bi izni rabbihi, wal baladu tayyibu yaxruju nabatuhu bi izni rabbihi. Dañu wax ne wàll yu rek suuf su mu nekk, suuf sa daf koy tàqamti ko, waxtu fu fa jógee suuf si day jooy ndax bëgg ko. Gis ngeen ci suuratu Duxaani fii suñu borom di wax ay gaa yoo xam nee na asamaan ak suuf duñ leen jooy, nga xam ne kon am na jëmm yoo xam ne bu ñu fi jógee asamaan yi ak suuf yi dañ leen di jooy, fa maa bakkat alayhimu samaa wala du ñeneen la ko wax. Kon jëmm joo xam ne fu mu teg tànkam rek garaat lay doon ca suuf sa ba yowmal xiyaam, fu mu tëdd barkeb suuf soosa, ku fa nekk am nga tawfiix, am nga xéewal boo xam ne Yàlla la ko jagleel. Kon dëkk bi nga xam ne mooy Touba, dëkku barke la, dëkku ngërëmal Yàlla la, dëkku yërmande la. Suuf soo nga xam ne Cheikh Ahmadou Bamba radiallahu taala anhu tëdd na fa, suuf si takkal nañ ko garaat boo xam ne benn rek la. Kon képp ku fa yeewoo, nga xam sa bopp. Yéen nag nii sëñ Muntaqa ak sëñ Saalix mi taxawee, ngeen di ay xaleel, ñu fas leen yéene jaarale ci yoon wi, yoon wu rafet wi, mu di yoon wi nga xam ne moom la Alxuraan tëral te yonent bi sallallahu alayhi wasallam wan ko mbindee fii. Xam ngeen ne Alxuraan day lu màgg la, bu fi jógee àdduna tukki. Xam ngeen ne sallallahu alayhi wasallam nee na daañu ko jël si, daañu jël si Alxuraan ci dënni góor ñi. Jël si gi ulama yi wax nañu ne du caagee ni ñi ko xamoon dañ leen koy fàtteloo, waaye ñi ko xamoon dañuy dem ba ñu faatu te ñi ci des duñ ko jàng. Xam ngeen ne loolu tàmbali na, tàmbali gi mu tàmbali tiital nañu bari, ba tax na ñiy jàngale Alquran nga xam ne ñoo amee amaanatullaahi bi, kóllëre gi Yàlla faslanteeg waa kaw suuf, ñiy jàngale Alquran ñoo ko dese, ñoo ko amee. Buñ kon nag bu jamono walbatikoo, war nañu walbatikoo ànd ak jamono, te war nañuy boole seeni xalaat, war nañoo ànd. Ni nga xam ne noonu la ñu defoon tey muy séminaire bi, mu bëggoon koo fekke lool ci sottante xalaat bi, sottante xalaat bi lu ama am solo la. Ndax fi mu nekk am na ay jëmm yoo xam ne ña nga fu sori, seeni xel xalaat lu dul xam nañ ne lislaam Alxuraan a ko yor, fas nañ yéenee far Alxuraan. Alxuraan mokkal ko fardu kifaaya la. Xam ngeen ne ci daara rek la ñu mën a mokkale Alxuraan, waaye xam ngeen ne lekkoon arab yi sax baax na lool, dana jàngal nit ki arab, dana ko jàngal lislaam, waaye wattu Alxuraan dafa am méthode boo xam ne ci la ñu war a jaar. Sunu mag, sunu maam yi ba ci nun ñii niñ ko jànge woon ba wattu, xam ngeen ne dañ daan laxas wacc sa kër ndeeg sa kër baay at yu bari, nga di ko tumuranke, di xiif di mar, xiif bi du la saf, mar wi du la saf.
Rafle wi du la saf, tilim ji du la saf. Boo tawatee sax doo faju, da ngay dem rek ba wér. Ngay jàng ñu say nelaw jeex na, ndax da ngay jàng guddi ba ñun ñëpp nelaw. Boo gëmee ba tuuti njël di bëgg a jot, ñu yee la, nga continuer di jàng ba suba nga xëy yalwaani. Boo yalwaanee ba noppi, boo ñëwee da ngay liggéey di jàng, nga xam ne guddi gépp da ngay tari, da ngay yeewu njël di tari ba biir set. Xam nga ne loolu day mooy tax nit mokkal alquran. Léegi nag bi nga xamee ne jamono changé na changement goo xam ne nit ñi ñi ngi ñaawal ñiy jàng alquran ndax tumuranke bi ñuy tumuranke, ndax xamuñu xàqi alquran, xamuñu tumuranke googu garaat yi ca nit koy jële. Bi nu demee ba nit ñi nag àgg foofu ci ñàkk xam ak walbatiku jamono, ak ñu walbati seeni aada, walbati seeni xel ba ñu mel neneen noo xam ne jullit waru ko war a mel. Nu dem ba nga xam ne xale yi ci seen bopp jublu nañ ci leneen, muy buntu po. Buntu po bi di kàmb goo xam ne dañ caa waaxu jëm ca te duñu wàññi ko te dañ cay daanu rek. Te buñ xamoon kàmb gi ni mu xóote ak ni mu ñaawee ak ni mu bone, ku leen ca jubale wala nga ba max leen ca daañu la bañ, daañu la mere. Loolu bu amee, ñi nga xam ne nag dañu wax ne Yàlla lañ fi nekkal, am liggéey bu rëy te mooy gàttandu xale yooyu, dogale leen ñu war a bañ a daanu ci kàmb gi. Ndax képp koo xam ne ki yaru nga ci po ak moom sa bopp ak liibar, boo demee ba weesu po, fekk na faggu woo woon dara, ci toroxte rek nga jëm. Te yaay dund dund gu metti, dund gu naqari, dund gu ñaaw. Fekk jamono ju bon joo xam ne ña nga ca fekke woon ñu xiir la ca loola, dootuñu ko, duñ fa fekk, du leen fa fekk, duñ ca nekk, yow nag nga tumaranke. Kon ñi jàngale alquran war nañuy daje di sottante ay kaddu, di nas seeni pexe. War nañu itam di préparer dongo yi ñuy jàngal alxuraan ngir ëllëg bu ñu génnee amee gànnaay gu tax kenn du leen mën a walbati, kenn du leen mën a dévier. Te loolu li koy waral mooy ñu di leen xamal alxuraan ni mu demee ak ni mu mel, di leen xamal li mu digle, li mu tere, di leen xamal njariñ li, di leen xamal ki ko jàng ni nga war a mel, di la xamal ab jullit nan la war a mel, di la xamal itam ab murit na mu war a mel, di la xamal pas-pas bi mu war a fas, di la xamal ne li nga amee moo gën lépp lu nit yor, di la ko won, bëgg la koo naxe. Mu wóor la ne li nga yor mooy liy jëriñ fii, mooy liy jëriñ ëllëg, te képp ku ko amul bu ëllëgee da ngeen taxaw taxawaay boo xam ne dana la ñee te dana rëccu lam ne woon, te dana xam ne niwul ci dara balay dee. Yow mi Yàlla jagleel loolu, xéewale la ko, boo ko sàggane wala nga umpale ko, benn nga mel ne ku yor perub jamaa, nit yor xànjar xëcc ko ba mu melax, mu melaxatu ko ci say bët, wala ne la léey baax, fel la perub jamaa ba wadd, nga daldi topp ci moom di ko ñaan xànjar bi, benn mu dagg ca jox la, benn mu bañ la caa jox dara, nga wacc nga sa jamaa ba. Noonu la mel. Alquran mooy wurus wi, mooy jamaa bi. Ku ko amul amula dara, ku ko am nag am nga lépp. War nañu xamal kon xale yi yàqu-yàquy jamono ak fa muy jóge ak mbubb ya muy sol ak forme yi muy dikke ak nañ cay mucce, te ñu di leen préparer. Préparation bi itam njàng, xam ngeen ne jamono bi gannaaw dem na ci toll foo xam ne nit ñi xaalis war nañ leen ko ba ñu gis ko, ba mënuñu koo muñ, te jaral na leen lu nekk. Loo ko dendaleel ñu dem ca xaalis ba wacc loola le. Loolu day daal di indi woyafuk lislaam, woyafuk alquran ci xoli nit ñi. Ndax nit ñi buñ demee ba ku leb dootoo ko fay, te doo xalaat mukk ne da nga ko yóbbu ci sa traayu bàmmeel, doo xalaat mukk ne yomal xiyaam da nga taxaw ci kanamu balance yi ñuy peese say jëf ba mu bari, ñi nga ameel xaq ñëw di jël xaq yooyu le, ba la nga amoon jeex, ñuy fa bàkkaar yi ñi nga ameel xaq di la ko teg, duñu dootuñu xalaat loolu. Ñu dem ba yooyu yëpp woyof fi xol ki ko gëmoon sax, mu woyof fi xolam ba mel ne lu dul ñëw mukk, ba muy jëf-jëfi koo xam ne day mel ne gëmu ko. Bu ñu nee, wax naa ko ba tàyyi, bu saa di taxaw du fekk ku gëm Yàlla ci kaw suuf, tekkiwul ne nit ñi dañuy bàyyi julleeg woor wala dañuy génn ci lislaam. Day tekki ne dañuy dem ba ngëm gi dootu foor, ngëm gi day woyof ba ñu mel ne ba yéefar yi mën leen a jaarale fa ñuy jaarale ñi gëmul, ba nga xam ne jullit ñi dootuñu wuuteeg ñi dul jullit dara. Jullit ñi dañuy ànd ak ay yéefar di xeex ak ay jullit. Jullit bi bu dajee, bu ñaari jullit dajee wala jullit ak ku dul jullit, du am sentiment boo xam ne moo koy xiir ci gën a farag jullit bi wala gën koo yéene jàmm wala dimbali ko. Jullit bi day dem ba nga xam ne li muy seet ci nit ki du doon ak bëggam Yàlla wala ak xamam Yàlla wala mbokk gi mu bokk moom jullit, day seet ci moom rek njëriñ lu mu am wala xam gu mu ko xam bu yàgg wala ni mu yaakaar ni kee ko jëriñ wala ni mu yaakaar ne kii mën na koo lor. Saxaaba yi day ba nga xamee ne xam nañu alxuraan dëgg te yonent bi sallallahu alayhi wasallam yar leen ba ñu mat, ñooñee ba ñu fi jógee ba jeex ak ña topp ci ñoom. Naka noonu su la neexee nga ne Sëñ Tuubaa it ñi mu àndaloon ak ña ca sës, Melo woon nañu melo woo xam ne dañuy dajeeg nit soppi ko, waaye soppi leen xel xalaatu ko, soppi leen xel xalaatu ko, ndax xamoon nañu ne li ñu am moo gën àdduna ak li ci biiram. Mu wóor leen it ba nanguwuñ koo wecceeg lenn. Kon ñiy jàngale nañu seet lépp loo xam ne dana mën a dimbali ñiy jàng ba ñu mën a jàng ci seeni xalaat, bu ñu dajee xam ko dana yomb. Ñu xamal leen it ne keneen ku yor leneen du dara. Xale yi ci gën a bari woyof nañu bopp, woyof go bopp goo xam ne naw nañu waa sowu naw goo xam ne buñ gisee ñu def lu ñaaw sax ñu topp leen ci. Gis ngeen koo xam ne daf naan xaw ma zulu la tudd, xaw ma wat fii ba mu wat fii, wala mu dem baramu, wala mu takk bandal, wala mu def loo xam ne lii kenn du xam lu muy niru, te àndul ak xelam, xel mi ko Yàlla sàkkaloon mu di xeewal dindi na ko sànni fële, di seet rek nit ñu mu naw ba nga xam ne bu ñu dem àll ba woon jiwoo ko it mu def ko. Xam ngeen ne loolu dara gënu koy wan walbatiku, wàññi ko, jaa delluwaat fu yées fa mbon yem, mooy loolu le. L'islam moom dafa mel ne far nañ ko ci xoli nit ñi, jaralatu leen dara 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 dara. Mu ne day lu ko waay jënd rek jaru ko, ndax li may wax faral wax ne daray àdduna jarul daray àllaaxira. Nit ku nekk rek da nga tollu diggante boo xam ne lépp loo defoon lu dul li jëm ci Yàlla da nga ko tuub, da nga ko réccu, te da nga ko réccu réccu bu weex. Ndax nit ki nee naa leen ka gën a xéewlu ci àdduna, gën a am daraja, nit ñi gën koo fonk, lu ne ñu jox ko ko, lu mu bëgg ñu jox ko ko, di ko waxal lu ko neex. Bis bu tëddee ci lalub sukuraat, mboolem xéewal gu masoon am dana ko fàtte, mboolem fu masoon a jaar ci bànneex dana ko rëccu, ndax loolee doxoon digganteem ak Yàlla ba fàtteloo ko Yàlla, fàtteloo ko tëraayu bàmmeel, gaaf lay doon gom ci moom goo xam ne bañ koo gisati sax te dugg safaraa koy gënal balay bakkanam a root. Kon nag nit ki war nay dellu si xelam, war nay fàggu di xalaat ëllëg, war nay fu mu toll di seet jamono bi fi mu toll, di seet li ci baax, di seet li ci bon. Waxoon naa leen sànq ni leen Alxuraan borom xel yi rek la waxal. Inna fi zalika la zikra li ulil albaabi, inna fi zalika la zikra liman kaana lahu qalbun, inna fi zalika la ayatin li ulil albaabi, ila axiri. Dafa bari borom xel yi lu leen xel di jariñ. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam daf daan wax diw de yaakaaroon naa mu gindiku ci lislaam ndax Yàlla joxoon na ko xel. Kon xam ngeen ne borom xel, yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na aksaru ahlil jannatil bulhu wa innama illiyuna li ulil albaabi. Boo demee àjjana ña nga fay fekk ñi ca gën a bari mooy borom xel yu gàtt yooyu nga xam ne dañ leneen rek Yàlla am na te loo def daañu la ko fay, mooy yónni yonent bi Alxuraan wax Yàlla, ñu daal di gëm loolu topp ko rek bañ ko bàyyi. Mu ne waaye nag borom xel yi nga xam ne ñooy seet di seetantal di teqantal nit ñi, fiir gu seytaane fiir ñu teqalee ko, ñooy illi yoon, maanaam ñooy daraja yi gën a kawe ci àjjana, ñoo fay dem. Kon nag kenn ku ci nekk na nga def sa bopp nga di soldaaru lislaam, di soldaaru yoon wi nga nekk. Lislaam mooy ngën ji diine yi, yoon yi mooy ngën ji yoon yi. Kon nag ku Yàlla baax yi ba yóbbule ci, boo sàgganee yaa ko def sa bopp, boo sàgganee yaa ko def sa bopp. Fii mu nekk nag mu ngi mel ne gàtt yi, gétt gi, te lii ñoo ëpp fuuf ak bukki yi ñoo ëpp fuuf bëy ak xar yi. Xam ngeen diggante bukki ak xar li xew nag mooy yées ni bukki di def xar, lii ñii def ñii moo ko yées fuuf, ndax yóbbu la safara ci la ñu taxaw temm yóbbu la safara. Ba mu leen leeree fa lañ jëm te mënuñoo wàññiku, ni Iblis waxoon suñu borom rek, ba mu ko ne bind nañ li safara, la aqudanna lahum siratakal mustaqima summa la aatiyannahum min bayni aydihim wa min xalfihim wa an aymanihim wa an shamaa'ilihim wa la tajidu aksarahum shaakirina. Suñu borom Iblis dafa tëkkoonteeg moom, uxruj minha maz'uman madhuran la am laa na jahannam minka wa min tabi'aka minhum ajmaina. Génnal biir diwaanu malaayika yi, rëbb naa la, yow yaa ñi nga ñi la topp ñëpp yéene feesal safara ëllëg. Jaar leen ci yoonu bon wi, dara leen dugal ñoom ñëpp safara. Suñu borom ne ko ah, lu dul nag sama jaam ñu sell ñi dëgg ñi nga xam ne def naa leen ñuy samay jaam, ñooñu doo leen mënal dara. Mu ne ko ay laa ibadaka minhum muxlasina. Waaye bu keroogee day xuloo ñoom ca safara, daañu njëkk a xuloo bala ñuy dugg safara. Ñii njëkk a xuloo ruu sax ak yaram daañu xuloo. Ruu ne yaram, yow daal ba ma duggagul ci yow damaa xamoon Yàlla, niroog malaayika yi, xam sama borom, di liir lawhul mahfuz, bugguma lu bon, xaw ma ko, lu baax rek laa xamoon, di dundee sàbbaal Yàlla ak màggal ko. Bi ma duggee ci yow laa dal di dugg ci xam bànneex, xam àdduna, xam daraja, xam yooyu yëpp.
Yaram ne ko déedéet, man suufas kese laa woon, xaw ma woon dara, dama daan sàbbaal Yàlla, ndax suñu borom nee na wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi, ba ma dajeegul ak yow nekk gu ma jëmm di am ruu, dama daan sàbbaal suñu borom rek, suuf rek laa woon ak doj. Booba man musuma mooy yow kay bi nga dikkee ci man, dugg ci man nga ma soog a dugal li. Ñoom ñaar ñu daal di werante taxaw fi kanam sama borom, ku ci nekk ne yow yaa tax ma lii dal ma ba ma war a dem safara. Suñu borom ne leen waaw, lafañ bi ak gumbo gi dañoo dikk ci tool bi, lafañ bi mënu lay yootu meññet mi, gumba gi gisul meññet mi, gumba gi dal di tungoom lafañ bi, lafañ bi di wat toolu jaamur bi, di wat ba wat toolu jaamur bi yëpp, ñoom ñaar ñu séddoo ko. Ana ku ci tooñ, ku ci sàcc toolu jaamur bi? Ñu ne ah, ñoom ñaar ñëpp. Mu leen yéen ñaar noonu ngeen demee, yow ruu ak yow yaram, yéen ñaar ñëpp. Xuloo bu njëkk baa goog, xuloo bi ci des, nit ñi ci àdduna, kilifa yi ak ñi ñu yilif daañu xuloo. Fu ñuy xuloo, jàngal suuratu Saba yi. Yéen ñi nga xam ne yéen lañu toppoon day, te jaaru leen ci yoonu lislaam, jaaru leen ci yoonu jub yi day, yéen war ngeen noo wàññil ci mbugal mi nu Yàlla teg, ndax yéen a nu yóbbee lii. Fabal leen nu tuuti, fahal antum muxnuuna anna min azabillahi min shay'in, wàññil leen nu ci. Ñu ne eew waay, lu tax nu di leen wàññil? Dëgg la wala duñ leen wàññil dara, ndax moomu nu leen woon, yéen a moomoon seen bopp, dañ leen a woowoon rek ngeen wuyu suñu topp nu, waaye moomu nu leen. Ñu ne bal makru layli wan nahaari, ah kay yéen nu ci dugal seen pexe guddi ak bëccëg, ngeen duñu fexe rek ba dugal ni ci lu bon lii. Bal makru layli wan nahaari. Guddi ak bëccëg. Kon nag am pexe, ku àndul ak sa xel ba pexe dugal la ci musiba, bu ëllëgee da nga ko réccu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ngeen jéggal nu beneen yoonati rek. Moom bind la boo xam ne nee ñu àdduna bind bu dul mokk la, kon dog bu dul mokk mukk la, dañuy dëbb rek, ku ne da ngay bëgg dëbb rek ba nga fiy jóge. Waaye nag borom jàngalekati alxuraan yi rek moom ba tey ma insisté ci rek, nañuy fexe ba ndax nit ki mën na jàng alxuraan ba mokkal rek jóge fi, daal di dem am complexe, te complexe mooy yées. Ki complexe day miim ak ndongo, miim gu muy miim ndongo gi ci lay jànge tux cigarette. Bu mokkalee tux cigarette daal di jàng naan la ca des, bu mënee la ca des daal di seet ñi muy àndal ñeneen, ndax complexe rek bañ ko ne ko yow kaay ab ji yarub dongo bi nga amee. Fekk na lam nekkoon ci lu baax faxas nañ ko, ña borom moom dikk mu dikk ak baaxam, ñu ne nan ko nax ba dindi bu baax gi, waaye mu ànd ak mu mel ne nun mooy ni Iblis def rek. Waaye nañ fexe ba ñi nga xam ne ñi ngi jàng alxuraan ñu am lu ñuy jàpp. Loolu itam ci pexe yi la, ñu am noo xam ne bu ñu dajalee seen bopp fexe ba kii jàng alxuraan du ñee kay jàng leneen, ba noppi itam gànnaayal ko ci xelam ak yee ko ba nga xam ne itam bu fi jógee itam kenn du ko mën a féréwli, du am itam genn complexe. Loolu moom sëñ Mourtada am na ay xalaat yu rafet ci yu ma wet googu, am na ay projet yoo xam ne bu ñu Yàlla dimbalee ba mu matal ko, ñeneen ñiy jàngale alxuraan ak ñi nga xam ne ñi ngi yare, ñoom itam ñu jaar ci yoon yooyu. Bu soobee Yàlla daañu àgg foo nga xam ne kii jàng alxuraan ka ko jàngul daf koy ñee, ndax daf koy gën ci biir, gën ko ci bitte, daf koy ëpp li ñu xam ñoom te bëgg ko te mooy adduna bi, daf koy ëpp moyens yi, ba noppi gën koo formation, ba noppi gën koo jege Yàlla nag, gën koo xam sëñ Touba, gën ko koo jege, ëpp ko ngërëmam, gën koo am ngërëmam. Ndax xam nga ne sëñ Touba kat ñi ànd ak moom it yemalewul kii góorgóorloo kii góorgóorluwul, yemalewu leen. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam yemalewul woon ñi gënoon a góorgóorlu, ñëpp a góorgóorlu, waaye yemalewul woon. Dafa ne woon al asharatu mubasharatu bil jannati, fukki ñëkk la njëkk a tànn ci saaba yi ne ñii seen àjjana wóor na. Kon yemalewul ñi ki xulafaa'ul arbaa, bu ngeen seetee ñeent lañ ci, yemale woon nit Ababakar ak ñi ci des, bu ahlu badrin tam yemu woon ak ñi ci des, ahlu saqifati gannaaw bu loolu ahlu bay'atu ridwaan yu. Kon kii góorgóorlu moom, kii gën gën lu moom mooy gën ba faaw rek. Ñaar bu ñu yemee képp, kii di jéem a gën, kii jéem a gën ay gën rek. Te nag li ñuy wax effort, góorgóorlu moom lu mu tuut tuut doo ko xeeb mukk, yaa ko rawee ki nga xam ne defu ko. Kon nag xale bi wala mag mi fu mu toll nay góorgóorlu di def loo xam ne rek dara lay doon loo xam ne dana ko fa nekkal ëllëg. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ma ne yéen mbooloo mi toog.
Bu ma ko dee misaal, du ma wax lu dul li shaayir bi waxoon ci nizaamul mulki bi mu koy defal marsiya. Mu ne: kaana al waziru nizaamul mulki lu'lu'atan yatimatan saaqaha arrahmanu min sharafi, badat falam taarif al ayyaamu qiimataha, faraddaha gayratan minhu ila sadafi. Mu ni peru jamaala boo xam ne amul morom, amul ndend, bi ko suñu borom.
Fiire ko, fonk ko ba delloowaat ko ca mbar ma mu nekkoon. Sëñ Basiiru noonu la fi gaaw a jógee, noonu la demee.
Jërëjëfati sëriñ bi. Kon ñu déglu sëriñ bi, Sëriñ Saalihu Mbakke, mu wax ci ay kàddu, ndax sëriñ bi ni mu leen ko waxe woon, wérug yaramam mayu ko mu mën a toog ba bët set, waaye yéeneem weesu na yendu fi, fanaan fi suba, yenduwaat fi di waxtaan ak yéen, ngeen di ko laaj mu di leen tont. Kon ñu jox sëriñ Saalihu mu wax.
Asalaamaaleykum maratan uxra. Jërëjëf sëriñ Sam, sant nañ la bu baax, gërëm nañ la. Li taxoon nga ñëw fi matal nga ko, liñ doon seenu gis nanu ko. Yàlla na Yàlla dimbali ba boole nu ci ñi nga xam ne dañuy dégg wax ju bu baax, wax ju baax. Coono yi itam metti na, waaye nag bi ñu tuddee Cheikh Al Bachir di la nga ñëw wax ak nit ñi ci lu aju ci moom ak bu ñu jàng alquran, loo ne ko da nga ko bàyyi sa wér ak sa lépp seetatoo ko, ñëw wax feek nun wax ju baax nii. Yàlla lay fay ak Sëriñ Tuubaa mi ngay liggéeyal. Léegi nag sunu bokk yi nga xam ne ñoom la Yàlla joxoon xalaat ju baax ji, jox leen cawarte ji, jox leen yéene ji, ba ñu nas nasin bi daje fi nit ñëpp, dajale fi nit ñëpp, mbir mi mel ni awew yoon nii. Gannaaw suñu gërëm ñoom, ñoom itam ñi ngi gërëm mboolem ñi nga xam ne teew nañu fi, ndax daanaka ñëpp teew nañ fi, lépp ci njabootu Xaadimu Rasuul ñi ngi fi, ñoom ñëpp ku ci ne sa tur ak sa sant, góor ak jigéen, ñi ngi lay gërëm di la sant. Bokki Xaadimu Rasuul itam seenu njaboot li ci ëpp a ngi fi, taalibe yu mag yi ak taalibe yu jébbalu gannaaw bi, ñoom ñëpp itam ñi ngi fi, ñi ngi leen di gërëm di leen sant ci seeni coono ak seen yitte yi ñu bàyyi ñëw jàppale leen bis bi. Ndax nag nit kenn amul loolu sa bis, kon nag ku la fonkle sa bis fonk na la. Kon nag noo ngi leen di gërëm te di leen sant te di leen ñaanal, te ñaan sunu borom ci darajay borom bis bi muy Cheikh na Cheikh al Basir, sunu borom jéggal nu sunuy bàkkaar, defal sunu mbir te bàyyi nu fi ba nu mën a dajewaat ci beneen occasion bu demee nii, waxtaanaat ak moom te ñun ñëpp nu fekke ko, ñëpp mucc, ku nekk am na nga bëgg. Kon nag léegi kenn ku nekk fa nga toog na nga jàng Fatiha ak salaatu ala nabi, yéene yool bi Cheikh na Cheikh al Bachir te tef li koy sa kanam tanu tàggu.
آله وصحبه وسلم تسليما. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى.